Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yu tedd yi ñuy seetaan from America and from all over the places, maa ngi leen di nuyu. Tuddoon naa ñaar ci raison yi tax ñu war a góorgóorlu ci Shaaban. Bu njëkk bi mooy weer la wu nit yi di sàggane ngir rëyaayu ñaari weer yi ko seq. Ñaareel bi, ci la ñuy présenter suñu jëfi présentation annuelle ñeel Yàlla tabaraka wa taala. Guddee ngi ci goo xam ne sama Borom dana xool xol yépp, baal ñépp ba mu des ñaar: ki bokkaale ak ki xenu mbañeel contre qui que ce soit. Muy guddik 15 ci weer wi, ñu war a fexe ba setal xol yi balaa booba. Bi ci des, mën naa am ngir sàggante wala ngir ngànt, am na ay fan yu ñu faatoon ci kooru daaw te fayaguñu ko, wala sax suñuy soxna ñu ànd ak ñoom ci koor gi ngir sawar loo leen, wala sax ay bés yoo xam ne bési nawaafil la yu ñu faat, niki 3 fan ci weer wu nekk, ñu fexe couvrir loolu ci weeru Shaabaan. Bi ci des, mbokk yi, weeru Shaabaan pour weeru koor préparation la. Xam nga, kii dem examen du xaar ba bés ba mu soog a réviser. Ki am compétition du xaar ba championnat bi taxaw muy soog a entraîner. Naka noonu, bu ñu miinee jaamu Yàlla ci Shaabaan, miin woor ci Shaabaan, bu weeru koor dikkee dafay fekk mu yomb, fekk mu neex. Weeru koor, ni nga xamee ne julli dafa am sunanu rawatib, weeru Shaabaan mooy sunanu rawatibu weeru koor. Woor ci weeru Shaabaan mooy sunnaay ratib pour weeru koor. Suna rawatib yi nga xam ne yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wax na ne ku koy def bés bu ne, tabaxal nga sa bopp kër ca aljanna. Naka noonu, mbokk yi, bi nga xamee ne weeru koor Shaabaan laytaay la ci moom, lépp lu ñu yoonal ci weeru koor dañ ko yoonal ci Shaabaan, niki koor ak jàng alquran, rawatina jàng alquran, rawatina koor, rawatina jàng alquran. Xam nga, Habib ibn Abi Thabit nee na Shaabaan lañ daan woowee weeru jàngkat yi. Ko defee nga nafar parce que war nga naafila ak alquran ci koor. Ko defee nga nafar parce que alquran ci weeru koor la wàcc, te li nga ko ci war a jàng mu ëpp ci wudul ci weer wudul weeru koor. Bi ci des, da ngay gis mag ñoo xam ne bu weeru koor duggaan dañuy tëj seen business, bu weeru Shaaban duggaan, autant pour moi, dañuy tëj seen business. Ku mel ni Amr ibn Qays, ngir lan? Di jàng alquran rek. Moo tax weer wi ñu war cee góorgóorlu. Alquran, mbokk yi, amul dara lu mel ni moom ci suñu dund, te ku nekk ci ñun war na góorgóorlu ba am relation ak alquran bu mu amul ak keneen, bu mu amul ak leneen, ndax waxi Yàlla. Xam ngeen ne bu fekkee ne saa yoo jullee jàng ñeenti page, weer wu nekk wàcce nga kaamil, ndax da nga jàng 20 page ci bés bi, weer wi nekk 600 page. Alquran passé wul 600 et quelques pages. Te alquran faas wu nekk wax nañ ne la mu yenu ci yiw kenn xamul nu toll. Boo doon xool rek minimum ci yiw, faas bu nekk da nga gis ne 5000 xasanaat a ngi ci. Juz bu nekk 100 000 xasanaat a ngi ci. Xatma bu nekk 3 millions xasanaat a ngi ci au moins. Kon nag, mbokk yi, ñu préparé weeru koor ak Shaaban. Mag ñi dañ daan ñaan 6 weer balaa weeru koor di ñëw ngir fekkee ko, di ñaan 6 weer gannaaw weeru koor pour Yàlla nangul leen. Kon nag, allahumma ballighna ramadan wa yassir lana ma yassartahu li ahibaik.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.